Kër Mbodia Mbaye, man maa ci nekkoon jëkkëram. Ñu dund lu bëri. En même temps maa ngi ci koor bi ngeen nekk, maa ngi Walfadjri. Donc tey jii nag mu nekk bés boo xamante ni ñun ñëpp ba ñuy ñëw, on était crispé parce que xamuñu woon tey lan lañ fiy fekk. Depuis ce matin léegi, boo gisee salle numéro 1 ni mu feesee, nga xamante ni nit ñëpp dañoo déplacé wu pour ñëw soutenir Mbodia. Donc ñëpp ñëw nañ, soutenir nañ ko, toog nañ, laaj nañ ko, tontu na, toog nañ benn temps, ñëw nañ, délibéré nañ. Dañ naan Mbodia Mbaye 11 fan rek moo ko dese. 11 jours moo ko dese ci li nga xamante ni moom mooy pour mu nekk ci ginnaaw caabi waa prison. Kon nag jàpp nañ, jàpp ni léegi léegi Mbodia Mbaye delluwaat këram.
Ci ban état la Mbodia nekk?
Mbodia, elle est forte, ah, elle est forte. Mbodia yaay Fall la. Mbodia, elle est très forte. Waaw, ñi fay ñëw sax moom moo leen di delloo si. Elle est très forte. Njabootam, famille ñëpp ñëw nañ, ay doomam, jëkkëram, ñëpp ñëw nañ. Donc nag damay wax au nom de ñi nga xamante ni dañ doon liggéey ak moom ci chaîne bi ñu nekkoon, muy seen teraanga ak série bi ñu bokkoon maak moom, di massawu famille bi, di massawu képp koo xamante ni soppe Mbodia nga. Àdduna moom, tant que dund jeexul, nattu du jeex. Lii nattu la rek boo xamante ni dal na ci kawam, mais dañ koy ñaanal Yàlla mu muñ 11 fan yi ci des. Ñi nga xamante ni it ay soppeem lañ it, ñu muñ 11 fan yi des, xam ni Mbodia incha Allah léegi léegi mu delluwaat ci këram.
Yaakaar nga ni Mbodia bu génnee dina jëlaat même lancé bi mu nekkoon wala dina wàññi?
Waaw, pour le moment nag loolu man mënuma ci wax lu bëri, ndaxte buñ demee ba mu génn ba toog, dinañ waxtaan ak moom, xool moom ban décision lay jël. Mais man de, bu doon sama sago, dafay bàyyi yooyu yëpp. Waaw, parce que daal amul sens daal, parce que yow da ngay wax di defar ay sëy. Man gis naa ay sëy yu bëri Mbodia moo ko defar. Man am naa ci confirmation, Mbodia am na sëy yu bëri yoo xamante ni man confirmé naa ne moom defar na ko. Mais nag àdduna toy am na fooy toll rek si àdduna rek, si ay nattu si ngay xam ñi la bëgg ak ñi la bañ. Ci commentaire yi ngay gis, man des fois ma xool commentaire yi, dama naan: mais pourquoi doomu aadama di soxoree nii? Parce que moom day def, da doon def liggéeyam rek. Youssou Ndour am na way bu mu way: njuumte du wees, njuumte du wéy, njuumte di mbir moo xam ne am na xaaj ak seen. Mag dina juum, ndaw dina juum, sur ki kilifa dina juum, surga dina juum. Kenn rek dul juum mooy Yàlla. Waaw, moo tax nag kon ñun ci làmmiñ la ñuy liggéey. Yàlla nañu Yàlla musal ci accident làmmiñ. Ba ñuy wax nañu xam lépp, muy yow, muy man, muy ñi ñuy seetaan ñëpp. Boo bu ñu la dékkee micro, booy wax xamal looy wax, ndax loolu mooy tax ëllëg di nga ci mën a am ndam. Mais Mbodia daal, ñi nga xamante ne ñëwoon nañ ci pour am information, 11 fan moo ko dese ci kaso bi mu génn incha Allah. Di massawu famem, di encouragé borom këram ak i njabootam yëpp. Jërë ngeen jëf.
Merci, jërëjëf, mi ngi noonu.
Waaw. C'est bon.
Di baalu àq ñëpp comme d'habitude, macha Allah, di baalu àq Sénégal yëpp, di baalu justice bi yëpp àq, di baalu àdduna yëpp àq. Chaque jour ñu leen di woon li nekk ci TikTok pour nit ñi jàng ci ak li nekk ci communication. Ku ko mënutoon na ko wuti jàng ji ko, ndax yéen ndaw yi nga xam ne yéen a ngi ciy soog a dugg, bàyyi leen ci xel ci communication bi ngeen di communication ci wax, ndax wax erreur la, day gaañ nit. Dina defe ne wax na dëgg te waxul dëgg. Donc ngeen ciy bàyyi xel. Comme li ma leen waxoon de rek, Sénégal moo changé, nekkatu Sénégal boo xam ne lu la neex ngay wax, lu la neex ngay doxalee, loo mës a def ci àdduna dañu koy génne ne lii yaa ko def. Kon nañ leen defaraat yéen seen toogaay yi bu baax, comme d'habitude ni ma koy waxee, di kontaan Sénégalais yëpp, di baalu ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi wax koo xam ne wax bu négatif, nga yaraat sa bopp. Képp koo xam ne yaa ngi jaay yëpp ngóor a tamit, ngeen bàyyi xel ci yëpp ngóor yi, war maa woddu wax ngeen woddu seen wax yi ngeen di wax ci internet, surtout jaaykatu ngóora yi, ñi nga xam ne dañuy jaay ci waxu ngóora, ne dee leen woddu seen wax yi. Procureur li wax fii de pour ngeen defaraat seen wax yi ak woddu ko, ndax wax mën na defar, mën na yàq. Mais wax li mu wax ci biir lu dul yéen seen wax ci tegginu bi ngeen di wax ak wax ju ñaaw bi ngeen yëkkati di ko teg rafetul, te dañoo yor ay doom, te suñuy doom suñuy nawle rek. Donc nit ki war na wax wax joo xam ne après foo romb dañ lay wekk, respecté la. Kon donc ñu ngi ba kontaan ci ñëpp, di baalu ñëpp ak Mbodia li mu waxoon rek lay waxaat, ñu ngi baalu Sénégalais yëpp ak di baalu ñëpp, sant Yàlla, ndax lépp lu dal jàmm jullit day sant Yàlla, te nit lu ko dal il faut mu sant Yàlla. Yéen xale yi, yéen ñii soog a dugg tamit, ndax lépp a changé, ndax ci yéen ñëpp la njëkkee. Kon donc ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, am kontaan di sant Sénégalais yëpp. Beneen doomu aadama lay doon, man ku xaritoog man beneen doomu aadama lay doon, ndax man bëgguma dara caaxaan. Ku nekk Fatou Dior bu Cheikh Abdoulaye la ma àdduna di woowee, bëgguma loo xam ne moo ñàkk lu bon la wala lu yées. Mais Mbodia bu génnee fii dañoo dëkk, ndax maa ngi dégg ñu bindal ma c'est sa sœur, loolu lañ ma bindal, du sama sœur, dañoo dend kër, ma gis sama bët. Ku ne xam ne Sénégal du ma fet, ma gis sama bët muy jaamu ko ci Yàlla, du faat wax yor njabootam. Ma gis lu raar ci jigéen ci moom mooy jeeg bu toog bu sëy tasul fayu, Sama diggante ak sama jaam yi, ndax bëgguma kenn jaam te lu waaye def sa bopp dañ la koy defal. Macha Allah, natt bu ñëwee ci doomu aadama, nit ki da koy naw. Te Mbodja nattoo ñëwoon ci moom, di ko ci yaraale, di ko wan ne ko lii baaxul, defal lii, defal laa. Mbodja nag, yar biñ koy yar, yéen ñëpp lañ ci yar. Képp kuy jaaykatu mbóora Sénégal, defaraat leen seen toogaay te woon du seen i wax, ndax ay xale dañuy déglu te ñu ngi ci télé yi. Kon merci.
Ay tey gis nañ li nga xam ne moom moo di verdict bi mu génnee léegi nag. Tey ban appréciation wala lan nga ci mën a wax sur le cas de Mbodia Mbaye?
Waaw, bon, surtout primo dañu ñëw pour apporter suñu soutien suñu collègue au niveau de la 2STV dans l'émission After Plus. Yàlla def nag, bon, nit booy liggéey ak moom ak lu mënti def, bu ñu ko yoon tegee loxo, donc war nga ko mën a accompagner, war na ko carrément ñun ñu ngi fi. Donc Yàlla moo def ñun ñëpp ñu ñëw, waaye dañuy jiital gërëm bi toute l'équipe de la 2STV, mais Sophia mi nga xam ne dès le début mi ngi koy taxaw, mi ngi koy soutenir. Donc ci choc la nekk sax, moo mënul wax, mais ñun sax waruñu woon mën a wax. Abdoul Aziz tamit idem, Habib MVP, Rakhou, Khadija Patra, parce que mënuñu lim, mais ak suñuy directeur 2STV yëpp ak directrice bi, ñëpp jàppale nañ ko, waaye ñun ñoo mën a teew rek moo tax ñu teew. Donc ñu ñëw apporter suñu soutien ki nga xam ne moo di Mbodia Mbaye.
Alors gis nga Mbodia dans quel état la nekk? Gis nañ ne bu ci dese ci ay fan, 5 à 6 jours. Ci ban état la Mbodia nekk, wala ndax jot nga ko dem toog waxtaan ak moom?
Bon, j'ai pas eu l'occasion dem seeti ko parce que temps bi may ñu ko woon, mais ñun tout le temps dañ daan laaj Sophia mi nga xam ne ñu ko doon seeti H24. Donc mu nekk une femme forte boo xam ne bien, da ngay gis nag regret, c'est normal parce que c'est une première fois loolu li dab ko ci liggéeyam. Donc c'est tout à fait normal, mais da ngay xam ni am na regret, mais jàmbaar la et puis gëm na Yàlla. Donc loolu moo tax ñun tam bi ñu ko gisee, ñun tamit ci noonu lañ mën a réjouir en fait.
Alors son excellence yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci képp koo xamante ne soit influenceur nga wala yaa ngi toog ci TikTok yëkkati des propos indécents. Tey jàngat boobu nan nga ko gisee? Parce que le cas de Mbodia mën na dal ku ne.
Waaw, xam nga kii wax mooy juum, muy man, muy yéen ak ñi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, kuy wax mooy juum. Donc ñun ñi nga xam ni ñi ngi ci média en général ak support boo mënti wax, dama jàpp ni le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu wax pour ñun la, c'est pour notre sécurité, parce que tamit booy liggéey ci dara war nga mën a def ko d'une manière normale ba yu bëri bañ la cay fekk. Donc ñun ñëpp a nekk ci sursis. Donc loo xam ne yoon la et puis suñu sécurité la, ñuy wax bàyyi xel li ñuy wax. L'erreur nag humaine, xamoo fan lay ndogal di la dabee, mais quel que soit alpha, qu'on se prépare davantage pour yenn yi nga xam ne duñu mu bañ ñoo mën a dal quoi.
Boo doon fàttaliwaat verdict bi, lan la?
Waaw, lii ñun d'après li ñu koy toppee par rapport à ces vidéos dernières, parce que am na yu ñu jot a gis ci biir benn ci ñun ñëpp biñ gisandoo. Donc jàpp nañ ko wax ju tegginu la, moom en personne mu reconnaître que ni dafa juum et puis ses avocats se reconnaître dafa juum. Donc président bi xam ni tamit moom mi nga xam ne moom la ñu jàpp, mu d'accord ko ba pare juum, donc tribunal daal di àtte. Voilà.
Merci beaucoup.
Ok, Abdou Aziz.
El Hadj Abdou Aziz. Abdou, ñu ngi lay ziar, doo yëg tuuti, yëgal tuuti. Baax na. Abdou, ñu ngi lay ziar, bàyyi la rek nga nuyoog président.
Waaw, di ziar bu baax, di am mbégte seen taxawaay. Waaw, di wax ni ñun ki ñuy njëkk a masaw moom mooy Sofia Habib, équipe bi nga xam ne After Plus ñëpp raxu ak ñu nekk suñuy directeurs yi nekk 2STV, di wax ni nattu la rek. Nattu bi nag ku ne mën na la dal, waaye ñoo ngi am xol bu tooy ci Mbodia mi ñu gis ak xol bu nice bi mu yor ak ni mu bëggee nit. Tey jii mu taxaw, mais am na benn force bu mu taxawee. Loolu moom moo tax moo ñu dëgëral. Sofia nag moom moo ci mën a wax lu bari comme li Big Taf wax, ndax moom moo fa doon dem, temps bi daan ñu ko woon may parce que ñu ngi woon place am, ñu nit di ko remplacer ci 2STV. Mbégte seen taxawaay. Waaw, di wax ni ñun ki ñuy njëkk a masaw moom mooy Sofia Habib, équipe bi nga xam ne After Plus ñëpp raxu ak ñu nekk suñuy directeurs yi nekk 2STV, di wax ni nattu la rek. Nattu bi nag ku ne mën na la dal, waaye ñoo ngi am xol bu tooy ci Mbodia mi ñu gis ak xol bu nice bi mu yor ak ni mu bëggee nit. Tey jii mu taxaw, mais am na benn force bu mu taxawee. Loolu moom moo tax moo ñu dëgëral. Sofia nag moom moo ci mën a wax lu bari comme li Big Taf wax, ndax moom moo fa doon dem, temps bi daan ñu ko woon may parce que ñu ngi woon place am, ñu nit di ko remplacer ci 2STV. Mais ñi ngi koy ñaanal daal Yàlla defal ko jàmm. Mais nag lii leçon la ci képp koo xam ni yaa ngi yor micro di wax. May faral di wax ni saa yoo la tàllalee micro wala nga téye ko di wax, xamal ne courant ngi lay mas yëgoo ko ba loo cay wax rek na nga ko xam. Altu bi nag du Mbodia wala kenn, képp koo xam ne yaa ngi wax Fexe la woddu say wax, fexe la woddu say wax ci waxit bu rafet, parce que soo xasee ba addu kaddu, sunu baay bi toog mi ngi lay seetaan. Xam nga xale bu ndaw bi toog te téléphone yi léegi dafa bari, réseaux sociaux bi, sunu doom yëpp a yor téléphone. Ku ci yorul téléphone yor nga tablette. Man bërki démb bi ma gisee sama doom capturé benn kii nike boo xam ne moom mooy romb aram zam-zam xaw ma, jël ko capturé, jëlal ko boppam, dugal ko ci téléphone bi mu amee internet. Ma ne ah, kon nag man sax lu may def sama téléphone naa ko xool. Waaw, en tout cas ñu ngi wax ni Mbodja mi ma gis ku gëm Yàlla la. Li ñu doon ñaan nag suñu borom def nañ ko, Yàlla baax na, du yàgg dara ñu gisaat ko mu nekk ci liggéeyam.
Merci beaucoup.
Waaw.
Soo xam nañ ne wax du yomb. Soo, s'il te plaît, soo may ñu ñaari baat, parce que xoolal, soo ku la wax wax Mbodja ay big tap big jàpp ci rek. Soo ku ko wax wax Mbodja, parce que ñun bi ñuy ñëw xamoon nañ ne soo été là. Soo xoolal, même bu dee ñaari baat sax. Donc kay soo jàpp ci rek, bilaay soo jàpp ci. Ah, donc gis ngeen Sofia ci état bi mu nekk. Donc ndax li nga xamante ne rek moom moo di le cas de Mbodja dafa xaw a jàpp lool. Donc nag ñaata fan moo ci des? 7, 18 jours moo ci des. Donc xam naa ni léegi rek du ñàkk. Gis ngeen, voilà Sophia dans un état atroce ci li nga xamante ne rek moom moo di verdict bi génn ci Mbodia Mbaye. Loolu lañ fi jotoon retenir comme ay propos yoo xamante ne rek loolu lañ fi am. Mu nekk nag loo xamante ne rek en ce moment nag, képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel rek pour le cas de Mbodia Mbaye, 6 mois ferme dont un mois rek, 6 mois sursis dont un mois rek lay, voilà, mu tëdd 17 jours. Donc mu des 13 jours. Donc mu nekk loo xamante ne rek tey jii ku nekk rek war nga cee mën a bàyyi xel ci li nga xamante ne rek moom moo di la situation actuelle du pays, rawatina képp koo xamante ne influenceuse nga, TikTok, YouTube, foo mënti nekk, kàddu boo mën a yëkkati nga woddu ko, ndaxte Mbodja li mu wax ci li nga xamante ne rek moom moo di devant le procureur ak ki nga xamante ne rek moom moo di juge bi dafa juum.